Ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal panel bi ak ñi nga xam ne it ñoo koy présenté, di leen jaajëfal ci li ngeen ñu wóolu, xalaat ñu am yaakaar ci ne li ngeen bëgg war nañ ko mën a tàllal. Mu mel ni lu diis la, ndax ñun dañoo tànnoon toog ci biir mbooloo mi, dañoo ñëw pour defaru ci Cheikh Moussa te noppeeguñu ci ñun. Moo taxoon ñu tànn cëru taalibe mooy noppalu, ndax ngërmande lépp fa lañ ko diggee. Bu ko defee it ñuy ñaanal Yàlla suñu sang Cheikh Moussa Touré, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, yàggal ko fi ba naal bi nga xam ne moom la am ci liggéeyu lislaam, Yàlla defal ko ci lim kawe njortam te ñu ànd ko moom. Dundu ba làq ngërmandeem ak ngërmande waajur yi. Baye Ndiassé, ñu ngi leen di nuyu yéen tamit, di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Mu mel ni li nga laaj question la boo xam ne bu ama ama am solo la, ndax da ngeen jàngale njëlbeenu Cheikh Moussa Cissé, moom ngeen laaj. Ñun bokk na ci li ñu gën a marqué ci njëlbeenu Cheikh Moussa Cissé googu, daf may fàttali Serigne Touba bi nga xam ne nee na dafa bëgg bokk ci maqaama ahlu Badr. Ñu ne ko lii ngay laaj kat dafa am lum jar, ña ca daan bokk dañoo tuur seen deret, ñii ñu faat leen ci, kon maqaama moom faat na. Waaye boo ko bëggee danañ la génne réew mi, yóbbu la fu sori, tàggale la ak say mbokk. Te boo nee waxuma la dootoo sa bokk sax, waaye dañ lay faat ci pays góor Yàlla yi. Mu mel ni lu mu jàngale mooy bi mu bëggee dem ci Yàlla, bi mu bëggee cër ci Yàlla, daf ko jaral mu tàggoog mbooloo ma nga xam ne moom la yoroon, muy njabootam, muy ay mbokkam, muy ay taalibeem ak léppam. Mu mel ni dañoo nangoo ci kàddu yi Cheikh Moussa Cissé moom tamit, mu mel ni xam-xam, bëgg xam-xam moo ko yóbbee loolee moom it. Ndax dafa dem sax ba ne bu fekkoonte ne xam-xam bii alal moo koy maye dinaa ko am. Dem na toog na lu yàgg bëgg a yegg fa góor ñi daan yegg, mu xam ne dafa am ñu ko diisal. Mu dajale leen bés, dégg nañ sëñ bi di ko wax, ne leen dama am tukki bu ma bëgg a def, te xam naa ne yëg naa ne ñi ma àndal ñoo koy diisal. Mu bëggoon képp ku ko mën a xaar nga xaar ko, ku ko mënta xaar yeewi na la. Lu mu jàngale kon moom tamit dafa bàyyi mbooloo, dafa bàyyi lépp, contrairement à li ñuy gis tey. Mu mel ni Cheikh Moussa boo xoolee, waxuma sëriñ si en général, parce que li xew tey léegi phénomène la boo xam ne sa waajur moom mooy am ay taalibe, sàkku woo ko mu génn àddina, nga nekk taawam, mag ñi ko waroon jiital la ngir war ma kóllëre, nga doog a jóg ngir sàkku ji xam-xam. Boo xoolee loolu, xool Cheikh Moussa ak Serigne Touba, ñoom ba ñuy tàmbali dañoo bàyyi mbooloo ma, dañ leen jaral ñu bàyyi mbooloo ma tumuranke dem ñoom kenn. Dégg nga ne Serigne Touba àgg na foo xam ne bu gëstu woon dootu noonu gis ku ko téyel sa tala. Maam Cheikh Moussa Cissé nekk fi juróom-ñaari at yoo xam ne yéreem daan na tilim ba nga xam ne da koy benn solaat ko noonu. Sëriñ bi nangoo nañ ci kàddoom mu ne Cheikh Moussa Cissé nga xam ne moo yilifoon dëkk bi, waaye sax da daan ma da daan yalwaan ngir dunde. Kon nga xam ne boo xoolee léegi li xew, xool la xewoon démb, xam ne uute bu mag a mag a mag am na si. Loolee nag ñoom bañ liggéeyee ba xëy bés ne jàpp naa ci mbéñtam Serigne Touba ba àgg ci Yàlla, ba mën caa àggale jàmm, ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp dinaa la yàgg yóbbu ca Yàlla ba nga yëg ko. Ña ñëw it dañ koo nangul topp ci ronam, bootuñ kenn.
Toujours contrairement à li nga xam ne moo xew, mooy ñii nga xam ne ñëw nañ bootu si ginnaawam, ñoom it nangul ko, tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, ba mu def si ñoom li muy def si ñoom. Ginnaawam bëri na si ñoo xam ne ginnaawam la leen nit door a topp, la leen mbooloo topp. Mu mel ni kon jàngat la boo xam ne daanaka jàngat la bu am solo. Dañ ciy jukkeegum lool rek ndax temps bi xam naa ne dina xaw a xat, ñu bàyyi suñu yeneen mbokk taalibe yi ñoom it ñu saraasi ba ci kanam.
Jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf, sa jàngat bi am na solo. Soo arrêté wutoon sax ma freiné la balaa ngaa tarxiis, ndax yaa ngi ci catal laaj bi. Laaj bi jaar-jaaru Cheikh Moussa la laata woote bi. Mel ni yaa ngi ci 7 at yi fato ko, 7 at yi ak lim fa wone. Def nga ci jàngat bu am solo ci lu bokk niroo lam doon wax rek, bàyyi mbooloo, bàyyi àdduna ngir dëgmal Yàlla. Loola la yonent yi daan def, loolu la góor Yàlla yi daan def. Tumuranke gi, xiif gi, ngay yalwaan ci sa dëkk boo xam ni yaa ko moom. Jàngat la. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax ci jukki boobu nga ci jukki. Xam naa ñu jox bàyyi xuma rek balaa ñuy jox suñu co-présentateur bi, maa ngi koy fàtte tudd sax, muy Baye Samba, di sama jëwriñ dëkk Djilor, ak moom comme daaw rek niñ ko defee woon ñooy animé jotaay bi. Xam naa bu xuma tontoo ba noppi ñu jox ko kàddu gi wéyal ci jibi ak ajinaas yi. Kon xuma, laaj bi leer na, li ci Cheikh wax dégg nañ ko, ndax yow am nga leneen ci étape bi jiitu loola loo xam ne mun nga ñu ko jukkil ci Cheikh Moussa? Bismillah.
Bismillah, Cheikh Moussa. Asalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Anta rahim samadu rahmanu al mu'minu muhayminu manaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa su'il a'daa'i kulla daa'i. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, Yankooba yaag jëwriñ Samba, ñu ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi teg ko seen loxo, di dooree suñuy kàddu si beesal suñu njébbal ci Cheikh Moussa Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Cheikh Moussa Touré yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñaan gi itam ñu koy ñaanal mbooleem ñu mboot, mbooleem mbokk taalibe yi, akub yàgg akub wér, ba suñu yéene ci moom muy ndongo yépp nag ak yéene moom si mbooleem ndongo yi, suñu borom motal ko suñu mbooleem jot yi. Suñu borom mën na ko, yàlla na suñu borom def daraje laa ilaaha illallaah, daraje bis bi, barke Cheikh Moussa. Ba Yankooba, laaj bi leer na te ni ko suñu jëwriñ bi Cheikh Waat indee itam am na solo lool, te muy laaj boo xam ne géej la. Tey mbokk taal boo fi joxoon micro bi tey mën na la see jukki loo xam ne ute na lool ak moroom mu jukki, ndax Cheikh Moussa moo ni mel. Ñun nag liñ ci gën a bàyyiloo xel ci li nga wax ci laata woote gi mooy waajal gi ñu ko waajal. Cheikh Moussa dañ koo waajal. Baayam Mamoor Khourédia Cissé dafa tarbiyu sëriñ bu mat sëriñ, te muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, am ngërëmam ba ñu yeewi ko, seexal ko. Baayam la Sëriñ Tuubaa joxoon kaamil alxuraan ne ko demal toog Saalum, bul liggéey, dinaa la boole ñu la liggéey. Te ñi mu ko boole ci ñu ko doon liggéeyal da say jukki ak doomam boole ko moom. Cheikh Moussa baayam da koo jàngiloo, mu jàngi diir dagg ab jàngam ñëw tërbiyu baayam. Si liggéey googu leen baayam liggéeyal ko, liggéeyloo ko, waajal ko, moo tax ba jokkale ak kilifa gu mat jotee moom la tànn ne ko jokkale ak sa Sëriñ Tuubaa. Du ci mag, du ci taaw, waaye moom la baayam wóolu ba muy dox digganteem ak kilifaam moom la ko doon doxloo. Te li am ci yoon bi yëpp, wala boog li dal Cheikh Moussa yëpp, mun nañu wax ni jotaay googu leen wala jotaay yooyu leen bu jotaay Sëriñ Tuubaa ca la am. Kon dañ koo waajal.
Kon nag wàccaay boobu leen ñu waajal ko te ñu ko doon waajalee mbooleem ko ñu na ma wooteel, loolu ko si moom ci bàyyi loo xel. Waaw, Cheikh Moussa li mu am ak jagle la. Cheikh Waaj wax na ko ci yoonu murid gi ñu bokk ci mu bokk ci moom, bu bàyyi dëddoo taaw mooy donn. Waaye Cheikh Moussa la Yàlla may bàyyi dëddu, taalibe baayam yëpp ñëw wóolu ko, sukk ci moom, jébbalu ci moom, moom rek te amoon ay mag. Kon loolu ak xaas la, loolu ak jagle la, waaye nag waajal gi ñu ko waajaloon moo ko may. Kon ci tënk ngir bañ a guddal, loolu kon ak saa bokk na ci li nga xam ne ak saa moo ñu marqué lool ci woote bi. Da ngeen jëf.
Jërëjëf Xuma, jukki nga lu am solo te tënk ko ci Cheikh Moussa dañu ko waajal. Mel ni loola li ko Cheikh sangam bi di waajuram tànnoon du lim doon doomam wala yaama neex, parce que bu demee woon noonu, bu yeggee ci Serigne Touba sax du demee ni mu demee. Kon ngërëmal baayam la am, muy ngërëmal sangam, soog a dem ci Serigne Touba. Li ko baayam jaraloon it, comme ni nga ko waxee, bàyyi jàng alxuraanam ñëw tarbiyu. Kon loolu it mat na bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi ciy sant bu baax, di jàngat bu ama am solo. Yaakaar naa mos naa dégg waxtaan mel noonu ci Baye Fall yi ne ngërëmal Yàlla mooy am ngërëmal gaa yu baax yu bari. Waaw, te moom ci loolu la ko tàmbalee. Am bay jur mu gërëm la, waaye nga def ko sëriñ mu gërëm la, ngërmaane loolu dem ba mu dox sa diggante ak sëriñam, ba Cheikh Moussa xëy wax ne Sëriñ Touba ma ci doy. Loolu it beneen dimension. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam naa dañuy jox Samba nag kon mu dugal question wala mu dugal ki war a wax. Bismillah.
Kon salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen di ziar bu baax, di sant bu baax rek ci kàddu yu jiitu ni ko Baye Yankuba waxee, di ko tàmbalee suñu jëwriñ Cheikh Baba ci taxawaayam ci daara ji ak yitteem ak pas-pasam ci jeetaay bi. Di ndokkale bu baax suñu panélistes yi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu njëkk a jiitu yëkkati ay kàddu, mu doon kàddu yu am solo ci jeetaay bi nga xam ne moo ñu fi dajale. Di sant it mbooloo mi. Lii dafa bokk ci li sëriñ bi di wax, nañu fexe ba bés bi bu ci dara neen. Te nit boo demee béréb, soo fa jógee war nga am loo yóbbaale la nga xam ne dina la mën a jëriñ sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa borom. Te jeetaay bi dafa bokk ci jeetaay yooyu, parce que bés biñ nekk nii di ziar daaru, ki ko wootee dafa am lu tax mu woote ko. Kon képp ku wuyu si war nga yëg ne am na lu ma fi jëlee, am na yokkute bi nga xam ne yóbbaale naa ko. Moo tax jeetaay bi am solo lool. Kon Baye Yank, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci introduction bi nga def. Baye Cheikh Waaj, Baye Xuma, yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci kàddu yi nga xam ne jukki ngeen ko, baaxee ko mbooloo mi. Su ko defee rek dañuy jàll ci soxna Aji, ni ko Baye Yank ba waxee rek, moom it bu teewee rek mun nañ wax ne yóbbaale na soxna yi yëpp ci yitteem, ci pas-pasam, ci bëgg sëriñ bi, ci taalibeem, ci bëgg lu baaxam, ci jaayanteem. Wax dëgg fa Yàlla, soxna la, waaye soxna bu nga xam ne royukaay la ci daara ji. Loolu moom képp kuy taalibe mun nga ko seedal. Kon ni ma ko waxee, bu toogee rek yóbbaale na si mboolem soxna yi. Kon soo ko defee, soxna Aji, ni ko ñuy jiitu waxee rek ci jaar-jaar yi Cheikh Moussa laataa muy woote woote bii, loo ñu ci mën a jukkal rek comme ni ko ñuy jiitu wax defee, baaxee ko mbooloo mi, mu doon seen njëriñ.
Kon su ko defee, soxna Aji, ñu ngi lay jox micro bi di la wax.